Rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Ay ci jërë ngeen jëf. Amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax di jàkkaarloo amee internet di bàyyi xel yi nga xamante ne mooy Actu People ak Tekki Ma TV. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa du nuyu ñëbatu làmb yëpp, dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpitaux yi ñëpp, di wax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Di dellu di santati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu baax a baax a baax a baax, di wax jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan. Waaye tey dañoo toog ak benn champion, champion des champions, Ama Dia. Nee naa la bës bi ngeen nga xamante ne moo nekkoon ci Bou Siteu yëpp, Ama Dia jël na ko. Fi mu nekk nii foo toll nit ñi naan Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia. Dañ koy jox mu nuyoo nag, ñu tàmbal li nga xamante ne mooy émission bi. Émission bi nag baat ak tontu la suma diggante ak Ama Dia, ak Ama Dia ak supporter mi, Ama Dia ak làmb, Ama Dia ak succès bi fi mu nekk ne nan la koy dundee. Ama Dia, nuyu naa.
Madou, maa lay fay. Waaw, ginnaaw ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant waa Sénégal yëpp. Waaw, di la nuyu yow mi déplacé ñëw fii. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa koñ bi yëpp. Waaw, di nuyu sama tooma Ama Dia bu baax. Waaw.
Ay ca Ama Dia, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, nga tuddee sa bopp bi nga xamante ne mooy Ama Dia. Bu njëkkoon bu ñu ko tuddee sa bopp nga ne da ngay bàyyi tur bi, nga jékki-jékki tur bi continuer. Lan moo ko waroon ak lu la inspiré ba nga tuddee sa bopp Ama Dia?
Yàlla moo ko dogal. Ama Dia tuddee naa ko sama bopp, mais xaw ma ne woon tur bi nii lay def, mais yéenewu ma ko nag. Tur bi nii ma ko tuddee mu siiw nii, su ma sañoon du ma ko tuddee sama bopp.
Mais lan moo tax?
Kii moolul.
Mais Ama Dia suy bëree dafay sonn, day sonn, du toog, du taxaw.
Mais Kan lay sonal?
nekk daf fay jaabante. Yow lay, ci yow lay sonn.
Non, non, moom boppam la sonal, du man de.
Mais fan nga teg loolu?
Boppam lay sonal, moom mooy daw, mooy répété. Man sama bëre laa tal, taluma ko de. Man bu ma duggee si géew, sama yoon nekku ci Ama Dia, sama yoon nekku ci kenn.
Mais tey ji boo daanoo dañ naan turandoo Ama Dia moo daanu.
Waaw.
Soo daanee dañ naan Ama Dia sa turandoo moo daanu.
Mais loolu moom la concerné, man sama yoon nekku si loolu matu. Moom buñ ko koy wax moom na ko lijjanti, man sama bopp laa lijjanti, lijjanti wu ma Ama Dia de.
Mais Ama Dia ak làmb fi mu nekk nii, tolluwaay la Ama Dia fi mu nekk nii, foo tollu dégg Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia, Ama Dia, nan nga koy dundee?
Lu ma koy dundee lu dul féex rek. Waaw, am si kontaante bu wér. Waaw, nit ñi loolu la ñuy ñaan. Coono la nag, mais neex na neexul. Waaw, parce que nit ñi dañ lay dëkkal foo xam sax dëkkoo fa. Waaw, ñii di la wax lii, ñii di la wax lii, mais sant Yàlla rek. Dañuy sant Yàlla bu baax, xam ne lii Yàlla moo ko dogal, ñun mënuñu si dara.
Ama Dia, bi nga daanee ba pare tamit, succès fi mu nekk nii daf laa commencé jàpp, ndax bi nga daanee ba tey Ama Dia xëyoo liggéey ji woo, lu ko waral?
Matu nag dugg nga si kaabu garaaw. Sa waay Matu, nu may liggéeyee ndax nit ñi, man mënu maa liggéey téléphone bu dul jeex. Yow nit ñi buñ la soxlaa boo demul ñu ne yow da ngaa yëg succès, loolu laay bañ. Waaw, di gërëm Matar bu baax, sama nit la. Keroog damaa daan si guddi mi ñu gaañ mu may mbalak, moom ma moolul. Matar bu boo yëmbal. Waaw, ak papa yëpp maa leen di nuyu, moo xam na lu ma koy wax.
Bi la booy bi dóoree ko.
Waaw, mu may mbalak mook boo yëmbal yëpp. Waaw, maa leen di ñaanal jàmm bu baax nag.
Mais Ama Dia nag da ngaa war a xëy fi mu nekk nii, ndax avant tout lépp lépp làmb neex na trop, succès neex na trop, mais liggéey moo ëpp lépp.
Matu nag yow yaay bëgg a soxor de, te yow sama waay nga. Ah déet, boo xëyee amoo xaalis nga toog am xaalis doo toog. Waaye matu nag bu ma catu nag. Waaye yow.
Da ngaa bëgg a nekk fi mu ne nii toog muy dox moo la fi mu ne nii ci nga ne.
Mais yow bu doon yow sax nooy def?
Toog muy dox.
Boo toogee muy dox yow nan ngay def?
Mais fi mu ne nii Diomaye da ko fay tere toog muy dox.
Waaye yow, waaw, Jomaay yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mais man sama bopp laa tal de. Waaye Jomaay yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mais man sama bopp laa lijjanti, sama bopp laa lijjanti de man.
Ci Demba Ndiaye ma dem seeti bi nga xamante ne mooy Fodé 44, ñu def émission maak moom, mu lay ñaanal, di la ñaanal, di la ñaanal, di la ñaanal sa diggante ak Fodé 44.
Fodé moom sama waay la, mais gis nga làmb buñ bëree ba pare jeex na. Man làmb Fodé dañoo bëree ba pare mu feebar, ma dem seeti ko.
Ngay ngénte nga woo ko.
May ngénte ma woo ko wax ko, ñëwul sax, mais dama xam ne ay yitte moo ko téye. Mais man sama waay la, bëre nañ si jàmm salaam, bu jeexee jeex na. Waaw, daan naa ko, mais yàlla na ko Yàlla defal ndam combat bii di ñëw. Man sama waay la, bi ma bëree ba pare dañuy déggante nice, mais gëj nañoo déggante nag.
Mais dañuy waxaat ci nga xamante ne mooy Albourakh dana invité.
Waaw.
Mais Albourakh mu lay invité, maanaam dañoo teg ñammi ñammi stratégie, mais du ñammi ñammi lañ lay wutal, dinaa ñëw ci loolu. Ñu teg leen plateau, yaag ñammi ñammi nga wax jox ko mu wax.
Waaw, ñammi ñammi noonu lañ mës a mel. Ñun buñ dajee dañuy wax, wax moo ñu fa indi. Waaw, nit ñi nag ñu ngi wax ay wax yoo xam ni man buñ ma nee ñammi ñammi daa diis sama kaw sax, man war naa xoolaat sama bopp.
Mais yow gis.
Nga ñami ñami mu toll ñami ñami ak ñett ñett jubbu ras.
Ñammi ñammi 10 ñammi ñammi, man maa leen mën fukkam. Billaa wallaa wataala, su taxawee maanaam moom buñ doon bëre mu taxaw, bu dee rek daa indi xeex si man, billaa dina xeex ba doyal. Man ñun xeex moo ñu gën a man ah moom sama combat ñi may daan ñëpp xeex lañ ma daanee.
Ama Dia, gis nga ñami ñami?
Xooluma ko sax si laam.
Ñami ñami gis nga ko?
Jaalam bu mel ni teen laa la wax, du maag moom na yéeg din ba primé. Man lijjantiwuma din, man affaire man si géew laay bëre. Man mbër laa. Gaay nag xamuñu man damaa bëre mbapat ba tas. Ñam ay ñam ñi ngay wax li ma bëre, billaa ku teg kaamil ma waan ni bërewuñ ko. Maa leen ëpp fit, maa leen dàq bëre, maa leen gën a ñeme géew, maa leen gën a sadi.
Kon Ama Dia, lan moo la doon daaneel si géej?
Làmb teguma ko woon nii dara, man dama doon fooyee làmb, waaye instant bii nii sañu ma kaa fooye parce que dama am ay nit ñoo xam ne nii dañ lay gis bëggal la seen bopp. Man nekkatuma fii di foowal benn mbër. Mbër bu si bërewaat ak man na nga dem nga pare yaag say mbokk. Waaw, man instant yi dañ maa yeb, nekkatuma fii di caaxaan. Waaw, ku nekk nag jàpp ni Ama Dia entraîné wul ak man lijjantiwuma ko.
Mais fi mu ne nii entraîné woo nag, ndax yaa ko wax léegi nga ne da nga toog succès bi moo la jàpp fi mu ne ba ku la woo téléphone nga entraîné woo am.
Fan yii damaa tooy, yaa may dégg, man damaa.
Da ngay toog mais da ngaa tooy di dox.
Waaw, mais dama am ay nit, su ma feebaree bay raam sax damay seet samay nit. Ay succès du tax du ma seet samay nit. Bu leen neexee nag ku ne wax, mais ku ma war a seet dama lay seet. Man succès man góoma loolu. Ay da ngaa am succès, da ngaa war a toog, da ngaa war a, man góoma yooyu. Man ni ma doon def noonu laay def, ni ma doon doxee. Maanaam nit ñi comme nii xaw naa am tur rek ñuy gis sama dox, mais man damaa dox a dox ba tas, noonu laa mës a mel. Mais nit ñi soo mel siiwee rek ñu commencé indi yeneen yoo xam ne yu yàgg la teg. Man nu ma mel du ma sa changé. Su ma waree dem damay dem, fu ma war a dem dama fay dem. Man léegi sax laa wàññi dox, man chaque jour dama daan génn di dem fu ma neex.
Ñam itam nee na dégg na la fi mu nekk nii site internet yi wër la ngay takk rajo yi di wax.
Moom moo moom rajo yi, moo moom site yi. Ku ma invité du ma wax. Site yi ñoo tax ma wax moo ma génnee, mais du bëre du làmb. Su ma waxul woon ku si mel ni yow mi ay ñoom Saliya ñoom ñoo ma dégg seen micro may wax moo tax ma génn. Su du woon wax kenn xaw ma. Man mbër yi liñ fi def defuma ko fi. Mbër bëre na 10 combats daan 10 yëpp te maanaam am ñoom ëpp ñu ma tur. Waa léegi Yàlla mooy dogal, man du man, Yàlla moo dogal loolu. Man succès bi ñuy wax chaque jour ma man góoma ay succès.
Mais ñu gis tamit keroog invité nañ la fi nga xamante ne mooy Bantamba fii.
Waaw. Fu ma ko tojee?
Ah, Bantamba moom da nga koo toj.
Man laa ko tojee.
Fi mu nekk nii moom TikTok bi yaa ci nekk.
Waa TikTok ñoom ñoo ma jël samay vidéo di ko dugal TikTok. Man am naa compte sax, mais du lu ma fay dugal vidéo bëriwul.
Mais waa TikTok bi lan nga leen wax ñoom ñi la fay bëggee dañu bari trop.
Waa TikTok bi ñëpp laay bégee. Man ñoom ñoo ma moom. Man ku jël sama vidéo rek partage ko wala nga TikTok ma, maa lay sant di la gërëm, parce que si ñi ma génnee yow si nga bokk.
Mais tey Abba danaa invité de.
Waaw, Aba damaa invité, damay dem si jaama sala.
Abba suur, mais su fekk nga fi ku la dàq reetaan, ku la dàq mbala tey ak Abba du yomb de.
Aba nañ dem ba ñu yegg. Suñu yeggee moom dina xam ndax moo dàq mbala wala dàq mu mbalak. Man dof laa, man du ma ñoom Aba, man ak ñoom bokkuñu sax jëmukaay. Waaye ba ñu yegg si rek incha Allah. Waaw, buñ si yeggee yow boo seetaanee di nga xam li ma lay wax. Waaw, du ma ak Aba sax.
Mais booy làmb ji bu taxawaatee sa diggante ñam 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 ku lay ngeem am wala?
Man du ma jug si di ko wax, moom far force la.
Waaye fan nga teg loolu?
Ah, mooma moom.
Mais am nee na moom bàyyi na la.
Bàyyi loolu ay wax la rek. Am xam na, xam naa moom su ma bàyyee xam na lu ko siy fekk.
Ah, lan moo ko si fekk?
Dama nga laaj ko.
Nga ne am su la
Dama ne la am yaa ngi may dégg. Yow soo ma bàyyee xam nga li la siy fekk, te xam nga leneen loo xam ne nii même bu dul man am na ñeneen ñuy wax ak yow. Waaw, man dama am ay nit te su ma bàyyee ay samay nit dinañ dal si kawam. Ku si mel ni sama grand bi nu mu tuddati am Demba, maa ngi koy sant, day sonn samay combat.
Am mooy dala doon ngem.
Am
yore ay gàllaajam, yore ay mystikam, doon la ko jox, mun a joxatu la ko.
Dama ne la man dama am ay nit ku si mel ni am Demba mii.
Mais ba ngay dem ci am, est-ce que tàggu nga am Demba?
Ñii samay nit lañ. Man awma lu may dem di tàggu samay grand. Samay grand maanaam lu may def suba ba ngoon ñoom xam nañ ni nekkuma si lu bon. Yaa may dégg, du ma leen dépassé. Ñii dama leen jox cër. Man koñ bi maanaam du ma fi sax toog lu bëri. Man fii nee naa la awma fi sax supporter yu bëri. Yow xam nga fi samay supporter nit ndax yàgg nga fa ñëw. Waaw, yow sama nit nga, danga maa yàgg di ma jël.
Lépp yow la, dama lay ñaanal jàmm. Waaye yow samay nit fu ñu nekk yow xam nga leen. Waaw, kon loolu duma si débat. Waaw. Lu may dundee ak moom, maa ngi dund ak moom dund bu xaw a metti laa dund ak moom. Parce que moom mënul jot si man. Mënul jóge instant yi nii.
Mënul jot ci yow guddi, mënul jot ci yow bëccëg.
Waaw, sama jabar.
Guddi fan ngay ne?
Ah mais damay guddee tëdd. Te man damay nekk si WhatsApp bi di wax ak samay nit.
Ah.
Waaw.
Mais nag dafa am loo xamante ne sa jabar moo ko moom ci yow.
Moo ko moom, mais na jël temps am loo moom. Da nga siy def naan bul ko yàqamti. Waaw, loo xam ne yaa ko moom, jële sa temps, moom mooma moom.
Mais est-ce que moom am na patience boobu toog di xaar tamit?
Ah, dina am patience.
Man a xale la, muy ngay xale. Dafa am foo xamante ne dafa toll ba war a soxla boppam.
Saay matu. Ñun ay nit lañ, duñ ay robot de. Duñ, man du ma robot de. Man damay sonn. Waaw, mais na jël temps am rek, sama jabar maa koy ñaanal jàmm. Mais affaire nànk-nànk la moo man maa fi deewaguma. Te matu man dooma rey. Dooma rey de. Ah. Lu ma dugal si laam. Yow yaa ma koy laaj wala matu?
Man léegi man maa la koy laaj Ama Dia.
Waa kon na toog moom. Déedéet, moom laaju ma, yow yaa may laaj.
Ama Dia, lu ma dugal ci làmb?
Lu ma dugal si laam, laam lu ma ko bëgg. Ku si mel ni Alioune Seye Junior laa doon topp moom, Alioune Seye Junior di ko topp ay mbapat muy daan ay jëlu yu rëy yoo xam ne moom xëy na yéen xamoo leen ko. Mais diggante buun ba yëmbal xam nañ Alioune Seye Junior, moom laa doon topp. Moom biteeli la jaawale. Moom biteel bu baax bi la ma jox.
Moom mu jël biteel.
Sama combat yi dama chaque jour moom daf may jox benn biteel. Mais daa jaawale affaire yi, bu baax bi la ma jox. Moom bu bon bi la jël. Looloo ko metti. Bi ma koy jox da doon nelaw. Na gëm Yàlla rek. Waaw, da ngaa jaawale.
Fi mu nekk nii da ngaa jël succès bi, fi mu nekk nii moom mooy sa boy yoon.
Waaw, instant yii man maa nekk si kaw. Fi mu toll nii man maa roi bi de.
Ah.
Waaw, booy Jóob sax day xaar Jóob deux.
Nga taxaw ne carrément yow xalaatoo sax ay waxi roi nit ñi.
Non, roi yëmbal fii laa la wax, ma la fee de. Waa nekkuma maanaam bu arène bi de.
Yow yaay roi Boy Diop.
Jóob maay roi. Bib Jóob maay roi.
Yëmbal.
Non, boo yëmbal moom sama waay la.
Booy ah déedéet.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.